Waaw, man damay laaj.
Waa, luy problème bi lan la? Dama doon nelaw, maa ngi soog a yeewu. Am na lu ma jot a rëcc.
Yéen yëg ngeen lu xew am yëgoo leen ko? Man loolu laay laaj.
Ne ko lu xew, mbaa jàmm la?
Ah, Madiambal Diagne lañ ne moo daw.
Bi ma ne koo daw.
Salaam gars yi, jaar naa leen, dal leen ak jàmm fii seen chaîne. Comme ni ñu koy defee rek saa su ne, bu dara xewee dañuy ñëw partager ko ak yéen. Dama bëgg ñu àndandoo dem déglu vidéo boobu la nga xam ne kii di Fatou Abdou def na ko, mu nekk vidéo bu ama am solo. Mu doon def ay révélation ci kooku la nga xam ne mooy Madiambal Diagne. Jamono ji mu nekk nit koo xam ne yoon mu ngi koy wut ba tey jii may wax ak yéen, wuy jiwul boobu la convocation bi nga xam ne yéen a ngi koy dégg ci presse bi. Dañu àndandoo rek dem déglu boobu la vidéo, ñu ñëwaat ci suñu plateau waxtaanee ko.
Du moment où dans le communiqué du ministère de l'Intérieur da nga ciy gis ne après opposition de sortie du territoire, il y a l'interpellation. Maanaam aujourd'hui waruñu woon yem rek ci ne ko yow doo génn. Gis nañu ay nit yoo xam ne dem nañu aéroport, ku ci mel ne Mansour Faye, Abdoulaye Seydou Sow entre autres, dañ leen rek ne leen du ngeen dem, ñu jëlaat seeni valise wàññeekuwaat. Wane ko moom mii dem na ñaari yoon, dem na benn yoon ñu ne ko doo dem. Mansour dem na ñu ne ko doo dem, mais boobu fa lañ yem parce que dañ ne ko rek bul dem, waroo génn. Mais teguñu ci, dañ ko teg loxo. Li tax aujourd'hui il y a des failles ci li nga xam ne moom mooy ce système sécuritaire ba tax ñu relever de leur fonction ñoom ñooñu nga xam ne ñooy les commissaires de la DIC ak de l'aéroport, mooy dañ cee toftal interpellation. Maanaam ñoom bi ñu baree pare teree Madiambal Diagne mu dem, dañ cee waroon teg ko loxo. Teguñu ko loxo. Madiambal Diagne wuti pexe. Mansour wax na léegi lu am solo, c'est-à-dire que il était au courant, bien que ñun nii ñu di ko xam ba tey ñu ci dabbi daanaka di ci wax moom, parce que lu la concerné Ahmed, da nga koy yëg soit sa yaram wala soit yow nga am ay information. Te Madiambal sax yëgul ci yaramam, il est très informé. Quand je dis il est très informé, mooy le système bi ñuy wax ni il est toujours là. C'est-à-dire que ñi lay jox information yi concernant les autres cas, ce sont ces mêmes personnes qui te donnent les informations concernant ton cas. Bu ñu nekkee ci sa dossier, mu leer la ne ñu ngi ci dossier Ellipse, mu leer la ne ay fan dinañu jublu ci yow, xam nga ko daanaka ay bës a ngi noonu. Mu xam ko et que le journal Solo que ñu félicité ko encore une fois, ñëw ci ay révélations yu explosives, wax ñu ne Madiambal non seulement yëg na ko, xam na ko, waaye dafa togg ay mbiram. Maanaam moom bi muy dem aéroport xamoon na ne dañ koy éconduire, jënd na billet bi xam ne da koy éconduire. Et Solo ba tey du ñu xamal ne, parce que l'autre jour j'ai posé le débat, si Madiambal Diagne a une double nationalité, il serait difficile de l'extrader parce que on n'extrade pas ses concitoyens. Mais li ñu Solo xamal war nañu ne Madiambal Diagne n'a pas une double nationalité, il a un passeport sénégalais tamponné visa Schengen qui lui permet dugg dëkk bu ko neex. Dem Italie, dem Espagne, dem Allemagne, dem n'importe quel dëkk bi nga xam ne dafa nekk ci Schengen, espace Schengen. Kon loolu leer na. Mais journal bi dafa ñëw ci wax ñu fa mu jaar, ca na mu def ba dugg Gambie, ka ko jàppale ci mu dugg Gambie, parce que tamit Madiambal Diagne du noonu képp la duggee biir Gambie. Xam naa dinañ ci ñëwaat, dem ba Pekes ga mu juddoo.
Waaw.
Nga xamante ne mi ngi ci Kajoor. Donc le journal est allé un peu plus loin par rapport aux révélations yoo xam ne xam naa ci biir dañ ci ñëwaat ci kanam.
Madiambal Pekes moom mi Përi Ndiaye, loolu it il faut que Fatou Abdou Ndiaye as tuut, parce que nit ñi aussi alaaji léeg-léeg da ciy baax nit ñi di xam maanaam seenu cosaan fa nu bawu ko ba bàyyee ko ba bu ñu defee yenn yi bett seen yenn mbokk yi, bu ñu defee yenn yi aussi du bett seen yenn mbokk yi. Du noonu Fatou Abdou Ndiaye.
Waaw Ahmed.
Filmu Madiambal Diagne bi nag mujj na viral ni ñu koy waxee ci digital bi, waaye nag mujj naa doy waar aussi ci dëkk bi.
Mujj naa doy waar, mais surtout li ci gën a doy waar mooy li ñu ci Solo Quotidien xamal, muy des révélations exclusives sur l'escapade de Madiambal Diagne. Maanaam génn gi mu génn, yoon wi wu aw ba daw, parce que nag moom rek lañ ko mën a tuddee, ba génn ci réew Sénégal, ndax anam gi mu ci génnee moo nekk anam goo xamante ne du yoon, ndax dañ ko tere, defal ko opposition de sortie du territoire, mu wuti pexe. Ndax journal bi xamal nañu ne Madiambal Diagne xamoon na bu yàgg moom ci boppam ne ko yoon mi ngi ci ay tànkam, te mbirum Ellipse bi di projet international mbir la moo xamante ne le président de la République Bassirou Diomaye Faye bokk na ci dossier yoo xamante ne il est en connaissance de ce dossier bi mu nekkee ci biir kaso bi, te bokk na ci dogal yi mu njëkk a jël pour nañu arrêter cette société étrangère internationale ñu dippee ko Ellipse bi nga xam ne ñaari pàcc la, benn bi jëm ci wàllu infrastructure, beneen bi jëm ci wàllu hôpitaux yoo xamante ne waroon na ko tabax, mu nekk diggante ministère bu ñu dénk wàllu justice ak ministère bu ñu dénk wàllu santé. Mais journal daf ñu xamal ne Madiambal Diagne bi mu ko yëgee dafa fexe ba wuti pexe, wut nag ñu ko jàppale, maanaam ku ko jàppale ba tax na mu aw ci yoonu Gambie. Wax nga sànq ne dafa dem loger ci benn hôtel boo xam ne ab diir képp la fa def pour mën fa jóge, pour mën a dem ca aéroport, mën a jël vol boo xamante ne wax nañ ko keroog à 578, muy Royal Air Maroc, escale Maroc, parce que boo ko jëlee faaw nga escale Maroc pour mën a dugg ci réew bu France. Ci diggante bi it journal bi daf ñu xamal ne moom Madiambal Diagne lan moo tax mu taamu réewu France, ndax bokk na ci li mu fay dem ci lu bari, bokk na ci li nga xamante ne moom mooy bëgg a waajal nee na défense am.
Ba ci défense am xëy na mën nañ cee xaar ab avocat boo xamante ne biti réew lay nekk, comme ni ko fi parti bi fa xam ne moo fi nekkoon defee ko, jëloon Juan Branco, mën nañu xaar loolu. Mais fii ci Sénégal moom, maître Boubacar Cissé ci la bokk, te am na keneen ku jigéen koo xam ne dina bokk ci pool d'avocat am. Donc day waajal boppam. Journal bi nee nañ préparer sa défense bokk na ci li nga xam ne moom moo tax mu dem foofu. Wax nañu it li nga xamante ne moom mooy téléphone ba mu jox sëriñam ngir brouiller piste yi ba nga xamante ne bu ñu koy wër kenn du ko mën a gis. Moom moo tax téléphone bi ñu doon wax ne localiser nañu ko fii, localiser nañ ko fële, loolu wax. Dem nañu ba cosaanam. Bu ñu waxee cosaanam nag, mooy li nga doon wax sànq, moom mooy Pekes. Ndax moom Pekes la cosaanoo, moom Madiambal Diagne. Pekes nag mi ngi ci Kajoor, maanaam boo jógee Tiwaawan.
Bi woon ak ministre day
Cheikh Dieng foofu la dëkk, mooy borom këru Ndeye Saly Diop Dieng. Waa Pekes lañ, waaw. Pekes googu ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Gueye it soriwut foofu, ndax boo waxee Cilmaxa wax Pekes, mooy procureur, daanaka ci diwaan yooyu la, mooy Tiwaawan nga jël Pekes, boo fa jógee da ngay dem Cilmaxa, boo fa jógee dem Daaru Marnaan. Waaye moom bi mu jógee Pekes nag, dafa am ci dëkk bu ñuy wax Kër Demba Kumba Njaay. Man nag foofu dëkk boobu samay maama ko moom.
Dégg nga.
Mu ñëw foofu moom ci pàcc googu, am na ci foo xamante ne foofu lañ dëkk, moom mooy diggante Pekes mooy cosaanam, mais après dafa dem Kër Demba Kumba. Donc xam naa loolu tax nga may tooñ naan ma xam nga Madiambal.
Laajuma la question par hasard.
Waa, xam naa.
Ajoor ajoor yëpp xamante.
Xam naa li tax.
Nga ne dëkk bi
Kër Demba Kumba Njaay mi ngi ci biir Daaru Manaan. Daaru Manaan nag sëñ Cheikh Awa Balla ko moom, waaye Kër Demba Kumba Njaay tund la woo xamante ne boo ko dee xool mooy ni dëkk yi di def rek, li Mansour doon wax naan dañuy dajale juróom benn kër ba 10 kër, dajale ko tuddee ko seen bopp, mooy Demba Kumba Njaay. Moom Cori Njaay la jógee ñëw sanc fa. Donc loolu c'est autre chose, mais moom mi ngi foofu nga xamante ne moom mooy seen kër également. Donc journal bi nag moom xóot gi mu xóot moom ba dem Pekes moom a jaaxal moom. Xam naa lu après dinañ ko laaj waa Solo Quotidien, Assane Samb ak journaliste bi nga xam ne mi ngi ci biir Solo te ñu ciy def point d'interrogation, nu mu def moom ba am boobu information.
Kouro Ndiaye moom dafaa génn dem beneen dëkk.
Pekes la jóge ñëw foofu noonu. Léegi nag journal bi, alaaji, nañ ci dem, nañ dugg ci journal bi nga xamante ne ci laa ne. Donc pour wax ne takk der yi li tax ñu dem ci këram ak ni ñu def ba teg loxo ay otoom mi ngi ci biir journal bi, teg loxo li nga xamante ne également moom mooy coffre forum. Loolu yëpp sànq daf ñu indil ci li nga xamante ne moom mooy li ko ci mën a xaar, parce que Madiambal Diagne, boo dee xool ci biir wax ji tey jii, nee nañu lu jëm ci soxnaam, lu jëm ci li nga xamante ne mooy ay njabootam, daanaka tey la ñuy xam seen sort ginnaaw bi ñu nekkee ci loxo division des investigations criminelles. Soxnaam feebar ba daanaka ñu yóbbu ko hôpital, mais dellusiwaat nañu ko. Loolu yëpp daf ñuy indil fee yi nga xamante ne aujourd'hui mbir mi am na ko ay contours yoo xamante ne mi ngi ci biir. Mais leneen li ci rax moom mooy ñu tekki ndombal tànk ñaar ñoo xamante ne kenn ki mooy commissaire bu DIC, kenn ki mooy commissaire bu aéroport, parce que tout simplement dañ leen a joxoon autorisation opposition de sortie du territoire, tegal leen ci interpellation, ils n'ont pas interpellé Madiambal Diagne. Et cela wax nañ ko fii keroog, débattre ko, cela pose le problème benn de la sécurité, beneen bi de nos frontières, parce que na mu def ba aw yoonu Gambie ak na mu fa mën a jaaree. Beneen bi nga xamante ne également mën nañu ko wax mooy li koy xaar ci mandat d'arrêt international. Nee na moom dina ñëw, xëy na balaa ñoo yegg ci mandat d'arrêt international dina ñëw, mais bu ñu sukkandikoo ci journal moom dañ doon wax keroog naan Madiambal Diagne bu amee ñaari nationalité xëy na duñu ko mën a indi, su fekkee ne li ñu koy toppee mën nañ ko koo àttee foofa ca réew France, France mën na koo bañ a indi, mais loolu yëpp fekk ko ci. Donc nañu jàpp ne Sénégal moom dinañ ko àtte ci li nga xam ne moom mooy yoon, ndax bu ñu waxee mandat d'arrêt international, juriste yi wax nañ ci lu leer. Beneen bi mooy xëy na balaa ñu ko faa fekk dina ñëw tontu si li nga xam ne moo koy laaj. Mais ça aurait été bien man, ne serait-ce que sa femme et ses enfants yi nga xamante ne aujourd'hui dañ leen a teg loxo, et on précise encore que ne teg loxo bi li ko waral mooy c'est parce que dañoo melewu ci dossier bi, mais teguñu leen loxo parce que dañoo bokk ak moom, parce que y a la personnalisation des peines boo xamante ne sunu yoon bi kat léegi mi ngi koy tàmbalee respecté. Mais yooyu yëpp pour man waroon na tax mu toog ci réew bi, répondre à la justice, tontu ci li nga xam ne moo koy laaj, ndax def na war a deful ñu mën ko xam.
D'accord.
Jamono ji may wax ak yéen, moom la kenn xamul fu mu nekk. Moom Madiambal Diagne ñu ngi koy tudd ci ay dossiers yu bëree bëri bëri, waaye ñeel la li nga xam ne mooy marché public yi nga xam ne daan na ko am doxoon si diggante mag ñi nga xam ne mooy palais de la justice ak yooyu la infrastructure pénitentiaire. Moom la di Madiambal Diagne ñu ngi koy tudd ci ay milliards ba mu jamono ji yoon da ko woolu pour mën a leerlu boobu la mbir ana naka la moom Madiambal Diagne la ci laale. Dafa jaadu ngeen bàyyi xaalisu réew mi ngeen xam ne da ngeen koy jël di ko pasar pasare, di ko jël di ko def seen moomeelu bopp. Bu ëllëgee nag bu leen yoon di topp, kenn du dégg, kenn du am jàmm. Jamono ji may wax ak yéen nag, kooku li nga xam ne mooy Madiambal Diagne, banqaas boobu la CENTIF da ko joxoñ baaraamu tuuma ci ay milliards yu nga xam ne ñu ngi ko doon dégg. Presse bi nag ñu ngi wax que ni moom jamono joojule dafa nekkoon facilitateur ci yenn marché public yi nga xam ne moom la di Madiambal Diagne da ci doon am wàll dox ci diggante nga xam ne mooy palais de la justice ak yooyu la infrastructure pénitentiaire yi nga xam ne moom da cee doon laale.
Ñu koy tudd ci ay milliards nag yu dul jeex. Moom la di Madiambal Diagne mooy jabaram jot nañ ko jàpp gannaaw bi nga xam ne enquêteurs yi toog nañ xaar ba sonn gisuñu ko, dañu dem këram ba fekk fa ki nga xam ne mooy jabaram, ñu teg ko loxo yóbbu ko. Day nduru ay caaxaan képp, ndax mënoo jël alalu ñëpp jël ko def ko sa moomeelu bopp, nga di ci tibb di ci lekk saa su la neexee, te saa su la neexee, te boo xëyee nag ñëw taxaw jàkkaarloog boobule askan di leen wax que ni yow a yow a, te yow boobu rusoo sax yëkkati yooyu la kàddu di leen ko wax, ndax yaa ngi toog ci ay milliards yi nga xam ne boobu la askan ba ngay waxal ñoo ko moom. Donc jaadu na yenn alal yi nga xam ne moom moo leen ko, ngeen bàyyi ko fi mu fu ngeen bàyyee ko askan bi, ndax ñoo leen ko gën a yelloo fuuf. Ndax yenn yi nag day nduru caaxaan képp. Tey ji yoon nag soxla na la, demal nga wuyu ji nga leeral bi la mbir. Boo ci laalee nag nga delloo alalu réew mi. Waaw, boo ci laalee nga delloo alal réew mi, waaye boo ci laalewul nag mun nañ la bàyyi nga ñibbi sa kër, lii yëpp ñu fàttee ko. Mais bon, dañuy wax rek tout le temps, ñi fi nekk nag ils ont intérêt ñu def les choses comme il faut, ndax yàgg-yàgg yoon dina tracé fi nga xam ne jaaroon nga fa. Bu dee laale nga wala sàcc nga alal réew mi di nga ko delloo. Moo tax normal tànk ku ko mënta yor nga mun a xam ban gestion nga ciy def ba bu ëllëgee sa tour du jëpp. Ma fàttali leen rek am na ancien ministre yi nga xam ne doxoon nekkoon nañ fi si nguuru Macky Sall. Jamono ji may wax ak yéen ñu ngi leen bëgg a traduire foofu la nga xam ne mooy haute cour de justice. Loolu yëpp dara waralu ko ndax mauvaise gestion yi nga xam ne daan nañ ko nemmeeku ci biir réew mi ba mu juróon ay émeute ba lu ne xew fi. Gars yi rek dañu ni bàyyi ngeen joxe li nga xam ne mooy seen xalaat ci commentaire yi. Di leen woy di abonné, di partage suñu vidéo, ndax mooy tax liggéey bi di gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.